Bon, loolu appréciation am la, loolu appréciation personnelle la. Mais bu doon may moom tey, bu nekkoon sama yaay, man de manière personnelle, bu doon sama yaay la, man dinaa wax ak moom ci néeg, xamal ko ni maanaam mboolem xeetu teranga yi Yàlla dénk jàmm, jàpp naa ni yaay booy bi amatul lu muy daw ci àdduna. Man loolu laa jàpp. Man maanaam tey bu dee kër la, njort nañu suñu borom dénk na ko, bu dee njaboot suñu borom dénk na, maanaam teranga yi di Yàlla di teralee doomu aadama, Yàlla dénk na ko ci benn poste boo xamante ni yow ba ngay servir réew mi, gone yi ñu ci bari juddooguñu. Koo xamante ni ay waxi Cheikh Anta Diop la lay wax, doctrine Cheikh Anta Diop ci lay xalaat ba bind livre ci Cheikh Anta Diop. Kooku xam-xamam deesu ko naataabale, intégrité am dootu ko naataabale, patriotisme am dootu ko naataabale.
Déjà disciple Cheikh Anta Diop.
Non, man bi ma liiree loolu ci laa pare ci wax bi. Parce que Cheikh Anta Diop moom, kooku ku ko wax, wax élite, wax les meilleurs parmi nous. Voilà, man fa laa mën a yem ci débat boobu. Léegi nag lii dañ koy ñaan, parce que loo xamante ne day dem ba day entacher sa honneur, parce que ñi comprendre dañ jàpp ni yow da nga accroché wu ci poste bi ngir revenu yi ci fa mën a am, te gaw ma ni mën naa am revenu bu musul am ci àdduna am. Gaw ma ko. D'abord sax gis nga vice de procédure am na. Man su ma juumalee, dañu wax ni CNRA ci boppam dafa obsolète fu mu toll nii. Version obsolète la. CNRA depuis 2017 bokkatul, n'est-ce pas? Lañ moo ko remplace, xaw ma ARCAD la ñu wax, xaw ma am na beneen kii bu war a ñëw.
Beneen structure.
Beneen structure bu war a ñëw boo xam te ne dafay tenir en compte yeneen réalité yëpp, moo gën a nekk à jour. Donc CNRA la ñu war a dissoudre ni mu supprimer, xaw ma Conseil économique, social ak environnemental ak yeneen yi, na ko supprimer. Léegi nag maire bi am na légitimité, am na légalité nekk ci poste bañ ko teg, am na njàng mi, am na xam-xam gi, am na juddu gi, am na taxawaay bi. C'est-à-dire nañu bàyyi caaxaan. Man j'ai l'habitude de dire que on est des Sénégalais de par l'histoire et la géographie. Maire bi kenn gënu koo nekk sénégalais. Léegi nag maa ngi dégg tey, lire naa benn texte bi, benn post bi kii def Guy Marius Sagna, mu fay interpeller ay connotations ethnicistes. Attention, bu fekkee ni ces propos sont avérés, bu fekkee ni ko Guy Marius Sagna waxee ci angle boobu exactement la ko maire bi waxee, sans présomption d'innocence, ay waxu ethnie moom, un intellectuel de son niveau, de son rang, kooku warul dugg ci yooyu, te gëw ma ko.
Tontu na ci démb, nee na moom panafricain la.
Ouais, Non, sincèrement, débat yooyu noonu.
yooyu moom du ci dugg. Àddu. D'ailleurs tontu na démb ci question boobu noonu.
Débat boobu dafay élémentaire par rapport à sa personne, par rapport à sa dimension, par rapport ak moom li muy représenté ci àdduna. Loolu moom, débat boobu noonu ay débat bas étage lay ne. Beneen mbir bi nag mooy waa Pastef dañoo war a xam ni état la ñu yor. Bu fekkee ne dañoo bëgg état pastefien bi nga xamante ni suñu père bi mu ngi ko doon wax, Alioune Tine, bu fekkee ci loolu lañ jëm, ils n'ont qu'à encore une fois nous préparer rek. Ñun moom xam nañ ni moom fu mu toll nii moom dañuy dem directement vers la mort. On attend tranquillement, kenn ku si nekk sa bisu deeyoo ngi jot. Léegi nag maire bi nanu ko bàyyi ci poste bi nga xamante ni président de la République moo am pouvoir discrétionnaire, moo ko tànn ci biir 18 millions de Sénégalais, jàpp ni mën na faa ne, mu teg ko fa de par son expérience, de par ses compétences. Nanu bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul quoi. Bu fekkee nag kenn ku ñu fal ñu ne war ñu ko fa fal tey, bu fekkee dañoo defoon appel à candidature, problème yi du am. Suñu defoon appel à candidature, dama wax la Fadilou Keita du nekk CDC, du fa toog. Mënul nekk directeur général CDC parce que am na background bi, am na ñu ko ëppale. Tey xam nga ni sa xaw ma, je ne sais pas, ce petit directeur là qui est au niveau de notre port là. Tey bu fekk Non mais quand même, bu fekkoon appel à candidature moo am, mais xam nga ni Bodian moom noonu du nekk foofu noonu.
Reug Reug Bodian. Reug Reug Bodian.
Yow koo xamante ni yow tu es censé yokk mbiri.
D'ailleurs voilà, foofu sax Bëgg naa ñu jeexalee fa mu di ñeneen demaat nañ.
Dégg naa dàq na 100 tey.
Waaw, ma ne ñeneen demaat nañ, am na ñu demoon de.
Waaw.
Mais beneen vague demaat na.
Waaw, mais loolu tamit saa nañ ci taxaw. Nañ ci taxaw.
Port Moom damay ragal port ñi defoon, damay ragal port jékki-jékki rek def nii. Port.
Xanaa xamoo hausse des prix, loolu moo bokk na ci lu ko andi, parce que la loi de la marché, c'est deux choses, c'est entre l'offre et la demande. Bu fekkee ni suukar, li tax ñu naan suukar yokk na, suukar yokk na, mais bu suukar manqué day yokku. Àdduna loolu, àdduna bi fépp la, lépp lu manqué rek prix bi day nekk en inflation, day yéeg. Léegi nag ñoom état dañoo waroon am ay mécanismes yu leen di permettre tey ñu teel a ànd, nu mu tudd, prévoir ci mbir yooyu noonu. Léegi bu fekkee ne port bi li mu waroon dugal ci denrée dugalu ko, mais bu ñu demee ci weeru koor bi day am répercussion au niveau de la société. Yooyu yëpp dafa nekk ay mesures anticipatoires yoo xam te ni état moo ko war a jël. Mais malheureusement boo jëlee ay nit yoo xam te ni ay stagiaires lañ, maîtriser wuñu lu ñu nekk di def, di jël ay décisions yoo xamante ni ça va à l'encontre de la société, kenn xamul lu ñu nekk di def, des décisions anti-républicaines là c'est non mais c'est dommage. Non, non, c'est regrettable quoi. Non, c'est dommage. Koo xamante ni dafa doon créer emploi, préserver emploi, parce que nit emploi mooy permettre mu préserver dignité am. Damay faral di wax ni nit ki soo ko dàqee, bu Yàlla dogaleen tey mu am soxna, am ay doom, fekk mu nekk ci location, courant bi ñëwagul, ndox bi ñëwagul, ñooñu ñëpp jël nga leen sànni leen ci mbedd mi. Vous les avez exposés, mooy les futurs bandits, mooy les futurs voyous, mooy les futurs agresseurs. C'est-à-dire que décision boo jël da nga war a calculer conséquences yi nekk ci biir. Mais waroo di jël décision pour la forme comme ça, dàq nit nii pour la forme, fekk liggéey bi mu doon liggéey askanam la doon liggéey, te liggéey bi am na njëriñ ci entreprise bi. Dafa doon jëriñ, dafa doon créer li ñuy wax plus-value.
Nañ xoolaat li ñu nekk di def. Gën cee bari 5 ans lay nekk directeur port, gën cee bari. Moromam dina ñëw. Am na ñu fi nekkoon, ñun dégg nañ fi Cheikh Kanté. Ana Cheikh Kanté? Dem na. Déggoon nañ fi Moussa Sy, ana mu? Dem na. Keneen ak keneen dañ ko fi dégg. Le docteur Cheikh Kanté bokk na ci ñi nga xam te ni ba histoire port ba tey da ngay dégg turam. Voilà, lan la capacité managériale moo ko permettre woon naka ngay mën a téye nit ñi. Nañu bàyyi caaxaan quoi. Mais gars yi, nañ bàyyi ci lu ñu nekk nii comme ça quoi. Mais nañ dem rek. Te aussi yaa ngi wax diversion bi, gis nga, ils vont faire tout pour créer, nu mu tuddati, de l'opposition au niveau de Pastef même.
Au sein de Pastef.
Billahi wallahi taala.
Tàmbali na kay.
Te xool, du dara dul diversion, mooy mattante ci kaw, raayante ci suuf.
Raayante ci suuf.
Man gisoon naa ñaari élite politique yoo xamante ni bu ñu toogee ci plateau da nga naan ñaar ni mënuñoo naanandoo café. Benn bis laa dem Ngor Timis, fekk leen ñi naan café. Man ci laa pare ci wax bi man. Te buñ toogee plateau, ci militants yi di rayante, ñuy mbëkkante, ndekete ñaari grand yi ñoo naanandoo café.
Waaw, mais ñi Ñi leen di topp.
Lii mooy Sénégal.